Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers Xibaar TV HD, Khombole Link, ñu ngi leen di ziar. Contentement la ñuy am ci Kazu Rajab bi, dalal leen fi nga xamante ni mooy Ndindy, kër Sëñ Abdou Karim. Ñu toog koo xam ne kenn dootu ko présenté àdduna wërngal képp, muy Bou. Bu ñu waxee Bou, xel yëpp dem ci Thiès, waaye itam xel yëpp dem ci série bi nga xam ne mooy Polygame. Bou, maa ngi lay ziar, ma bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna Aïssatou, maa ngi lay nuyu à travers Xibaar TV. Di nuyu aussi internet yi ñuy suivre à travers la chaîne Xibaar TV, à travers Khombole Link, Khombole Info. Di am mbégte. Mbégte nag mënut a weesu ñu daje tey ci kenn ci këru Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Ngeen jël micro jagleel ñu. Loolu nag tawfeex la.
Macha Allah.
Ak cant la.
Waaw. Noo dundee mbégte màggal gi?
Ah, mbégte moom wax dëgg Yàlla bég la rek. Te mbégte moom amul fu mu yem. Xam nga mbégte mooy jàmm.
Dëgg la.
Jàmm ci la lépp xaj. Ndax lii dara da ko dàqul. Am bés ci yoonu lislaam. Ñu màggal jàmbaaru lislaam. Mu di Sëñ Fàdilu Mbàkke. Ñu daje tey fii ci kenn ci leeram yi. Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq.
Dëgg la.
Makaarimal Axlaaq nag dafa fireeku ci këram gi. Makaarimal Axlaaq nag dafa fireeku ci këram gi. Ndax fii boo fi ñëwee ci Ndindi ku ne nga fiy fekk.
Dëgg la.
Loolu nag day wane ni loolu mooy tolérance. Mooy ouverture. Waaye jàmm ji li ci gën a neex, Sénégal dafa bindoo ñoo ami sang, am ñoo xam ne seen maam ñoo tax tey ñuy tudd l'islam ci Sénégal. Fekk nañ fi waa Njaasaan.
Dëgg la.
Fekk nañ fi waa Tiwaawan. Fekk nañ fi waa Yoof. Te war leen a fekk ci ay fan yu néew.
Dëgg la.
Foofee ca Yoof.
Dëgg la.
Fekk fi Ñaseen yi, fekk fi Xaadir yi, fekk fi ñëpp, ulama islamique yëpp ñëw nañ. Loolu nag mooy diine, ndax diine boo ci génnee rafetal lu bari des
Macha Allah.
Kon ak cant la ñun bu ñu fekkee loolu, ànd ak sunu sang yu baax yooyu.
Boo ñu doon wax sa relation ak Sëñ Abdou Karim, lan la la defal?
Relation wu baay la ak doom, relation wu soppe la. Xam nga dafa neex lool ngay liggéey ci liggéey bi ngay def, nga dem ba ñi nga xamante ni sa digganteeg ñoom Sëriñ Tuubaa rek a ci dox, muy toog guddi di la seetaan.
Ndeysaan.
Abdou Karim ci làmminu boppam, saa su ne mu wax ko, yéen day samay soppe ngeen ndax da ngeen may bégal. Démb rek moo mujj. Ndax dañoo yegg si mu sonnoon lool ndax demoon daral ba, ndax sëñ bi ku ne xam na ni màggal gii ñuy màggal Sëñ Fàllu yamale ko dara.
Dëgg la.
Xëy na wér di wér gi sax may ko ko, mu dugal boppam ak ni naaj bi tàngee, demal boppam ba dara ba ñibbisi fatu, waaye bëgg recevoir gan ñëpp rek, bëgg ñaanal ñëpp rek, recevoir ñu ci moment yu difficile. Dama bëgg ngeen may ma waxtaan ak sama soppi yi.
Ndeysaan.
Ñoom Jamila, Amina, ñoom Njaga, ñoom Basiru, ñoom Tanday, soxna Nabu Moustapha, ñëpp daal. Mu toog jël temps mu waxtaan ak ñun. Donte nit ñaa ngi toog di ko xaar. Loolu nag cër boobu ku mu doyul dara du la doy.
Ndeysaan.
Mu dalal la, dalal la ci biir ay néegi boppam. Loolu nag cër la, du cër buñ ko liggéeyal de. Ndax bu dee jëf ci yoon wi am nay taalibe yu nu dàq jëf fop. Bu dee mbaax am na ñu ñu raw aliwa fop, gën ñoo baax. Ndax sunu sang yi jóge ba Njaasaan rek ñoo ñu gën.
Ndeysaan.
Waaye nag bu wegee ñooñu am fu mu leen teg, booleel ci yow am fu mu la teg, loolu ak cant la. Waaw, te ak cant nag moom amul fenn fu mu yem. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, ndax moom daal saa yi ñu gisee dañuy wan daal mbégte gu mu am. Waaw, te mbégte moom dara da ko rawul nag. Waaw, mbégte moom dara da ko rawul. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, te loolu nag ak cant la. Waaw, te noonu la yàgg a doxee.
Mu lay seetaan biir Polygame, saison 3 ngeen toll.
Waaw.
Bu dee ci série bi, loolu lu mu ci wax?
Waaw, sëñ bi gisagul loolu. Xam naa ne nag bu gisee loolu moom problème dina am lool. Mu xam naa ne moom bu gisee loolu.
Mbaadu.
Ah, Problème dina am, waaye man dem ba ca kanam rek di ngeen gis lu day war ci poli série bi. Waaw.
Espérons que di nga ñëwaat.
Ah non, yéen man bu ma ñëwul sax, série bi fi mu toll nii daa gën a neex. Ay, ndax xam nga dama am sam papa daa amoon beneen doom.
Te kenn xamu ko woon.
Waaw, kenn xamu ko woon, ndax doom ji moom yaru ko. Doom ji di géwal ne ci kër gi, waaye yor koppar, waaye nag fuuy bay bëgg a dee. Muy masaar. Waaye kër gi daal ambiance ba mu amoon ma ngi koy am ba tey. Waaw, day wane ni nag yëf moom boo ci nekkee bay ci sawaar rek. Ndax ku nekk am na ci waaram, te ku nekk bu ñëwee bay ci waaram day mel ni que njëkkoon sax xamuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, te loolu nag tawfeex la ak cant la, te ñun ñu ngi ba tey ci polygame. Ndax bu ñu feeñul it ñu ngi liggéey ci Waaw.
Yaa ngi ci ginnaaw. Alors polygame lan la def ci yow boo génnee ci mbedd bi, foo dem ci àdduna ñu naan la bu polygame, bu polygame, lan la def ci yow?
Yàlla dogal na am na série yu bari yu ma def, waaye polygame daa ëpp barke. Waaw, barke bi mu ëpp nag xëy na li ko kilifa yi di seetaan. Boo demee Njaasaan am na ñu koy seetaan, ñu am ci lu leer, ndax déggante ak ñoom. Boo demee Thiénaba am na ñu koy seetaan, ñu am ci lu leer. Nga dem Touba ñu am ñu koy seetaan. Te Yàlla nag neexul ba neexul, waaye dina nangu ñaan ndax ku mu rus. Te gëm nañ ni Touba wa Njaasaan, Yoof ak feneen ak feneen am na ñu fa rus. Ñooñu bu ñu bàyyi seen yite rek boole la ci seen bopp, sant Yàlla la. Polygame nag du série bi ñu njëkk a def, comme ni ma la ko waxee léegi. Def nañ série yu daw TFM, Tour de famille. Def nañ appartement 2, ba tey mi ngi am benn standing. Def nañ yeneen série, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye xam nga lu nar a am barke, coono du ko def, ndimbal la.
Ba pare ñu ne léegi baar bi dafa yéeg.
Waaw.
Ay millions ngay laal par weer ci polygame.
Ku wax loolu?
Ah, saison 3 la.
Aïssatou.
Changé kër, changé doxalin, changé waxin, rey bu.
Aïssatou, millions yi naa ne amin rek.
Dégg naa mi ngi ñëw de.
Non, xam naa ne Amina moom mi ngi laal ay millions.
Léegi yow laaloo?
Massar mi ngi laal. Ah.
Mooy ko terrible.
Waa ñoom, xam nga ñoom bu ñu laalee rek jox ma.
Ah.
Waaw.
Est-ce que nekkul yaa leen di séddale?
Kan ci kuy séddale?
Yow.
Séddale wu ma de.
Alors du ma la tënk, on est en 2024, crise économique encore une fois, actualité politique, ñëpp gis nañ li xew ci réew mi. Ñun ñi ngi màggal fi ñu ne alhamdulilah. Tey ban message ngay joxe képp ku lay bàyyi xel à travers li nga xam ne moo xew Sénégal?
Message bi moom weesuwul jàmm rek. Jàmm moom ci la lépp xaj. Ndax Sénégal xamuñu ay. Sénégal ñun xamuñu fitna. Li lay wan ni xamuñu fitna, des fois nga gis ci yeneen dëkk yi am nit ku ñu jàpp muy def ñaawteef. Ñu jàpp ko di ko dóori xeer wala di ko def ay yëf. Yow mi nga, yow fi nga toog, yaa ngi am lu la metti lool, am naqaru xol, ba bëgg a jug sax faj ko te doo ko mën.
Dëgg la.
Loolu nag ñun moo ñaalewuñ ñu noonu. Ndax sëñ Fallou mii ñuy màggal, baayam bu baax boobu nga xamante ni moom daa jaayoon njureelam jëndee ko taalibe. Sëñ Tuubaa lu mu am ci pacifique la, pacifiquement la ko amee.
Dëgg la.
Lu mu am ci jàmm la ko amee. Yëkkatiwul xeej, xeexuwul woon. Sunu mag ñu baax it noonu la ñu jàmmalante woon ñu fi nekk. Kon jàmm la ñu xam, ñi ngi ñaan jàmm dellusiwaat Sénégal. Te gëm nañ ni sax jàmm rek moo fi xej te moo fi am.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan. Ñu dalalaat xol yi, dalalaat xel yi, te xam ne ñun li nga bokk danga ko war a waxtaan. Waaw, na ko ñëpp waxtaane. Ku nekk li ci sa cër rek ñu jox la ko. Ñaan bi gën ci ñaan yi nag ci Sénégal fi mu toll nii mooy Yàlla ñu Yàlla may ki gën ci ñun.
Lu am solo.
Waaw, ki gën ci ñun daal Yàlla ñu ko Yàlla def. Ndax stratégie mën naa am, oto yi mën naa bari, mën nga teg ay manœuvre, mën nga teg lu ne ci wàllu politique, muy pouvoir comme opposition. Waaye dafa am loo xamante ni dañ ko dul calculer ñun ñuy def politique, mooy la main divine. Yàlla dafa am moom choix boppam. Waaw, te choix bi moom bés bu jotee rek dina ko tànnal boppam. Waaw, te kam yi doon ñu ngi ñaan moom Yàlla mu defal ñu ki gën ci.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Bàyyi la nga dal. Jaajëf, merci beaucoup.